Ok, Nabou Leye convoqué nañ ko incha Allah le 24 décembre. Nabou Leye, juge d'instruction bi convoqué na ko le 24 décembre. Maa ngi gis depuis démb, barki démb, yenn presse bi naan Nabou Leye dañ ko convoqué woon tey ak Tarba Mbaye. Loolu amul, loolu amul, loolu amul. Nabou Leye convoqué nañ ko le 24 décembre bii di ñëw. Le 24, bu ma juumul, c'est jeudi. Nabou Leye si lay wuy ji ki nga xamante ni mooy juge d'instruction premier cabinet bu tribunal bu Pikine. Démb bu ngeen seetaanee sama vidéo bi, lii laa leen waxoon.
Tarba Mbaye si boppam, ah, d'après avocat lu mu wax, dafa ne xamul sax booy, mais téléphone du fen, téléphone du fen. Te avocat am nee na bañ def liggéey réquisitoire bi, xaw ma lan, gisuñu si daraay Tarba Mbaye, te looloy dëgg. Parce que boo yooyu ñu jàpp ne six personnes ba sept, lan moo tax ñu jàpp six ba sept? Parce que dañoo gis ne que ñooñu seen loxo dafa nekk ci biir, parce que dañ ci am preuve.
Merci Tata Nafi.
Mais lu tax Tarba Mbaye tambaambaalu ci biir Sénégal pendant un an? Parce que du si salaamaaleykum. Mi ne Kaliphone bul waat, maa moom sama waat te mosuma la waat ci ay fen. Billaahi laa la waxal. Enregistré li téye. Suba ak jàmm, bu dee xëy nañu dem nañu, ngoon maa bi di nga dégg ñu ne Tarba Mbaye ñibbi na këram. Enregistré.
Lii da laa waxoon. Ana ñi ma waxoon nañu enregistré démb ba may def live bi? Moo tax dee leen di déglu ñi nga xam ne dañoo am crédibilité, même bu dee as tuut. Démb ba ma taalee sama live, dam leen ne suba la altine, incha Allahu rabbi, Tarba Mbaye bu demee ngoon maa bi di ngeen dégg ñibbi na. Am ñu ne ma Kaliphone bul waat, ma ne ko maa moom sama waat, damay waat. Parce que ñun on analyse, ñun duñu ay xale, ñun daraay sos ak bëgg buzz di fen duñu fekk. Mënoon naa toog fi garaawal mbir mi naan laa Tarba Mbaye nu mu si takkee du sax ndànk, ay booy bi nekk si kaso bi lu mu wax nu mu garaawee, ay mbir mi kay yaay pap pap, nit ñi toog fi di partager, mais ay fen nekkuñ ci yooyu. Dem leen defaral jàngat, ma ne leen dossier bi ba mu amee muy mbirum Aziz Dabala ak Lamine Gano, ñu faat leen ca Pikine. Police Pikine moo yore dossier bi. Ba ñu gisee ne dossier bi dafa garaaw, dañ ko jël ci loxo police Pikine, daal di koy dénk ñi nga xam ne ñooy waa DIC, mooy Division des investigations criminelles. Ba waa DIC joree dossier bi, ubbi ci enquête, jamono jooju gendarmerie bu Touba jàpp na benn booy alias Modou Lo. Lan moo tax mu jàpp ko? Modou Lo boobu ci boppam moo wax benn nijaayam: "Man de def naa musiba naaru laay." Nijaay bi ne ko: "Loo def?" Mu ne ko: "Aziz Dabala bii ñuy wax maa ko faat." Nijaay bi munoon na noppi, mais dafa dem ba ci gendarme yi ne: "Sama jarbaat de laa àndal Touba, waaye yëgal na ma ci yoon bi ka rey na nit de." Gendarme ne: "Ah bon?" Mu ne wax. Ñu dem jàpp ko, mënati ko, yóbbu ko DIC. Bañ koy yóbbu DIC, jamono jooju DIC mu ngi ubbi enquête am ba tegoon na loxo ñetti nit. Am na koo xamante ni si boppam papam moo ko yennul boppam, yóbbu ko ba DIC, ne leen: "Téye leen kii, si la bokk", parce que booy bi dafa ñëw woto, papam am patience si moom, yenu yóbbu DIC, ubbi enquête am, convoqué frère ñoom Aziz Dabala, convoqué yaayu Aziz Dabala, convoqué ñi nga xamante ni yaakaar nañ ne mën nañu ubbi piste pour am lu leer. Si la ñu convoqué woon Nabou Leye, ñu bàyyi ko mu ñibbi, ñu convoqué waat ko, bàyyi ko mu ñibbi, ba troisième convocation bi ñu téye ko, def ko garde à vue, moom ak juróom benn nit, ñeneen ñépp ñibbi. Policiers yi bu ñu ñëwee foofu di waa DIC, bu ñuy entendre nit ki, rawatina Modou Lo avoué na moo rey, dinañ ko ne: "Sëñ bi, lan moo tax nga rey kii?" Mooy enquête préliminaire bi, première enquête bi daal. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, day am PV. Booy bi day wax lii ak lii ak lii moo tax ma rey, ñu bind. Bu nu bindee ba pare, dinañ ko ne: "Booy, xaaral ñu liiral li nga wax." Ñu liiral ko ko ba mu déglu, ñu ne: "Lii yaa ko wax?" Booy bi ne waaw. Ñu ne ko: "Signal." Mu signé. Ñu jàpp leen ñoom ñépp, yóbbu leen procureur. Bañ leen yóbbulee procureur, procureur xool dossier bi, day sukkandiku ci PV yi. PV yi lay liir. PV yi mooy maanaam waxu ñi ñu anti. Jarul sax mu toog foofu di laaj, day liir rek xam ku ci nekk lii ak lii ak lii ak lii ak lii la wax. Dossier yooyu ëllëg ci biir juge yi nekk tribunal si la ñuy sukkandiku Pour buñ lay laajee question tribunal ëllëg, boo waxee jëm gauche, ñu ne la sëñ bi, ca enquête bu njëkk ba, lii ak lii ak lii nga waxoon, sa wax comme am na waroo, yow da ngay fen. Moo tax souvent boo waxee benn wax, danga si war a dëgër, muy dëgg wala muy fen, dëggul si wax jooju. Ñu toog ba barki démb, barkaati démb, ñu gis journaux yi ñu taxaw ne way Nabou Leye est convoqué parce que booy bi génnaat na, nee na Nabou Leye ak Tarba Mbaye ñoo ko ko santoon, 2 millions la ñu kii woon, ñu fay 500 000. Ma ne leen loolu ay wax yu daanu si saret la. Wax bu dofee, nopp yu muy dugg nay wér, seen nopp yi nañuy wér. Ma ne ko Nabou Leye boppam daf koy gënal Tarba Mbaye. Te booy bi bu njëkk, bu ngeen dégloo version yi génnoon, ñi si jotoon a wax yépp dañoo ne subhanallah, mbirum góor jigéen la, parce que booy bi loolu la wax, dafa ne moom moo tey rey parce que affaire góor jigéen dañ ko bëggoon tëddee ak ay tëddee, moom du nangu loolu mu rey. Waaye ñu dem ba tey ñuy wax ay waxu taat yu ñu téye. Kon y a problème, y a problème. Ma jàpp ne que journaux yi lu ñu bind fan yi ak ñii di live ci TikTok bi yëpp, lu ñu wax mooy ne que booy bi nee na Nabou Leye ak Tarba Mbaye ñoo ko santoon mbir mi. Waa Nabou Leye ak Tarba Mbaye dinañ ko sant mbir mi, ñu dem police enquête, ubbi enquête, jàpp Nabou Leye, te Nabou Leye du leen ne chef Tarba Mbaye si la bokk de. Nabou Leye daa ragal Tarba Mbaye ba bu Tarba Mbaye bokkoon si mbir mi du ko cëppeel. Fu ko Tarba Mbaye demal, moom mu nar a tëdd jeel, Tarba Mbaye toog fi di wéy, Yàlla tere. Moo tax may leen Tarba Mbaye du si dara, parce que jamono jooju defoon nañ tamit si réquisition Sonatel yeeg yooyu, appel yeeg message yi, gisuñu Tarba Mbaye am benn liaison ak booy yi, parce que bu ñu fekkoon SMS am mu Tarba Mbaye mu bind booy yi ne leen booy yi 2 millions yi dinañ leen jox avance, day dugg. Bu nu amoon appel, allo Tarba Mbaye, saa waay faat nañ ko de, anaax moonin bi fu ñuy daje, réunion bi, ngoon bi, day ne taral, day tëdd. Loolu yépp impliqué wul Tarba Mbaye. Ma wax leen ci seen xalaat, ma ne leen ni ka Tarba Mbaye xanaa lu mu dof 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 dof, bu recommandé woon pour booy nañu rey Aziz Dabala, mu toog 2 jours mu dégg booy bii di Modou Lo jàpp nañ ko, Tarba Mbaye day jaar noonu dugg Guinée daw wala Mali, waaye dawul, demul fenn. Ci biir Sénégal la toog di def ay soirée, di dugg Gambie, di dugg Mali, di def, di fël-fëlaale, di génne ay clip, di wéy. Waa nit nooy santaane reyal ma nit, nga dégg ki nga santoon mu rey nit ki, police jàpp na ko, yow nga toog biir Sénégal, Yàlla tere. Loo dof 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 dof, boo santoon nit na rey nit, nga dégg si rajo bi ki nga santoon na rey nit, jàppal ni da lay cëppeel. Doo toog foofu di fël-fëlaale de, Yàlla tere. Da ngay dégg kay ñu ne daw na Amérique wala Gambie wala Mauritanie, mais gisoo ko mu dem fenn, mu ngi ci biir Sénégal toog. Loolu day lay wan ne ko du si dara. Mais wax bu dofee sa nopp yow na wér, defal analyse mu yomb, ku nekk mën nga nekk enquêteur. Mais yenn dof yi toog ci TikTok bi, Tarba Mbaye la, moo ko jekkali, moo ko dóor assommé, moo ko kurpañ, moo ko ëlbët. Yenn nit ñi dof yi, waaw waaw, sa analyse dafa pertinent, mel ni moo fekkee. Ay waay waay, Sénégal, man Sénégal, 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 am na ñoo xamante ni sawaay wérunu. Nit bu ñëwee naan Tarba Mbaye moo ko assommé, moo ko kidnappé, moo ko poñe, moo jekkali, moo poñe, da nga war a yëg ne ko yow li ngay wax ni foo ko teg, ana audio, ana vidéo, dala fa fekk, da nga fa nekkoon. Waaye taxaw ne waaw waaw, piste bi ngeen wax élargir ma ko de, nit dalay jege ba pare rey la de, Tarba Mbaye mii dara mu wóoru si de. Ngeen di tuumaal doomu jàmbur, di sosal doomu jàmbur. Pour lan? Parce que am ngeen 5000 personnes yi leen di seetaan, parce que am ngeen ay abonné, dara jar ko. Parce que li leen di wax, bu ngeen jëloon seen loxo di ko teg ci kaamil, du ngeen wax. Kenn du jël loxoom teg ci kaamil ne li may wax dëgg la. Parce que da ngeen xam ne TikTok bi ñu si bëri ay 16 ans la ñu am ak 14 ans, ñoom bu ñuy toog di déglu comme film Mickey. Ngeen yaakaar ni yéen a téegal gaynde gi, fekk téegalu leen gaynde gi. Warul demee noonu. Dara bu amee, bul bëgg vue, bul bëgg ay abonné bay ñëw di sos di fen. Defal sa analyse, analyse bu propre, nga xam lii moo war a am wala lii warut a am, nga ànd ak sa xel. Moo tax nag sénégalais yi lu bon rek la ñu bëgg, ay dof rek la ñuy topp, ci dof yi la ñuy abonné. Bu ma gisee ay nit taxaw di naan sëñ Bada dafa xam justice, dafa maîtriser justice, dof boobu. Yow di nga gis sëñ Bada dof boobu nga xam ne bu toogee di def ni bëti sax nga xam ne day màndi ba ne tur, nga taxaw naan dafa xam justice. Fu mu xamee justice? Koo xam ne bu ñu ko nee bindal sa tur mënu ko bind. Bindal sa tur mënu ko bind. Yenn sénégalais ñëw naan yow rek la ñuy topp.
Yow yaa xam justice, yaa xam dëgg. Yéen a bëgg lu bon. Nit bu dàq fen ngeen bëgg a taxaw ni yow rek la ñuy topp. Dof yooyu, dof yooyu, koo xamante ni ay jamono dafa toogoon ne sëriñ la si ay fen, te daraay sëriñ nekku si, si ay fen. Mu dem ba ci biir xam ne loolu doxatul, mu ñëw ci showbiz bi di live, ñu koy fay. Kooku ngeen naan yow yaa waxkatu dëgg. Non, wéeru leen, dem leen yërëm. Man xam nga li jëntuwuma seeni ay saaga ak seeni ay waxu dof, parce que xam nga ni kenn du ma fekk ma fekk di ma poñe wala téye sama wërsëg. Lenn lañ mën Kaliphone sa nangam tànday. Xam nañ ne maak ñoom du ñu benn. Di fen rek di dajale pour am ay vues, dara jaru ko. Bu ngeen seetloo Bada bii fan yële ba mu génnee ci kaso bi, am na version bu mu joxe woon. Ba mu génnee ci kaso bi dafa ñëw toog ne saa waay ci kaso bi laa nekkoon, booy yi rey Aziz Dabala maak ñoom ñoo nekkoon, mais booy yi lu ñu wax dafa garaaw de. Yéen sénégalais di yërëm Aziz Dabala, bu ngeen xamoon booy yi lu tax ñu rey Aziz Dabala du ngeen yërëm de. Affaire góor jigéen, affaire góor jigéen. Yéen ñëpp ngeen dégg na ko, yéen ñëpp nii ngeen ko déggee, yéen ñëpp. Waaw, kooku moo mën a delluwaat kaso, ñu tëj ko benn un mois, mu fay, xamul fu code barre bi di taxawoo. Mu xam ne sénégalais yi pour nga am buzz ñëwal rek di leen di duul, ñu ñëw ñu abonné, ñu tapoté, ñu partagé. Mu ñëw ne gars yi kaa bi danse na de, booy bi lu ma wax, booy bi ba nekkee ci kaso bi lu ma wax, nee na Tarba Mbaye moo rey, woykat bi moo rey, fecckat bi moo juutu, le motif. Ay waxuy daanu ci saret. Ngeen waroon ko ne sëñ bi xanaa du yaa ñëwoon keroog di wax waxu góor jigéen, tey nga ñëwaat di wax le motif, ban moo siy dëgg? Waaye jox ñu ban moo siy dëgg. Mais du ngeen ko def. Fa ngeen di dugg di wax ay waxu yu daanu si saret. Waaw kay, ñun kay yow rek la ñuy topp, information yi ngay joxe kay kenn du ko joxe si TikTok bi, parce que ñun du ñu joxe ay duul, du ñu joxe ay fen. Man ko li ñuy def mënoon naa leen ko dàq fop, maa leen gën a dégg olof, gën leen maîtriser réseau. Mënoon naa fi toog jël benn nit changer voix bi, ne kii dafa demoon ci kaso bi seeti booy yi, et waxal yow lan la la booy bi wax. Mu commencé Kaliphone kay ba ci kaso bi kay booy yi kay nee nañu son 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 mbir mi kay pronom yi kay. Ngeen toog fi naan kaay leen laay leen laa am na ku demoon ci kaso bi seeti ji xale bi, kaay leen mu ngi si live Kaliphone, kaay leen déglu. Ngeen nekk fi milliards de personnes, fekk ay duuli neen, mais dara du ko jar, amul sens. Parce que yow sa bopp da ngay toog di xam ne ay fen nga créé. Am na ñu koy def de ci TikTok bi, génn leen si loolu. Man damay ñëw fii rien que la vérité, lu ma teg boo ñëwee da nga koy jekk, da nga fay fekk dara. Yàlla na ma 20 personnes seetaan. Mais am na sénégalais yoo xam ne dañoo bëgg toog def nii, nit ki di leen di fen, ñu xam ne kii lu muy wax amul bopp amul genn, mais dañuy toog rek di seetaan, dañuy toog rek di seetaan. Donc encore une fois, dee leen partager lu jar a partager, dee leen di déglu lu jar a déglu. TikTok bi ngeen di toog naan yàqu na yàqu na, yéen ñi di seetaan yéen a ko yàq, yéen ñi di partager yéen a ko yàq. Bu ngeen bëggoon mu baax dina baax. Ku ñëw taal live am di wax ay waxu boy de puy de, nga ne ko man fii du ma fi tardel sama bopp, 2 secondes du ma ko fi def. Mais foofu ngeen di def di ko partager naan yii Mamadou kaay kaay, kii mu ngi wax ay bal, kii mu ngi wax ay bal, ngeen partager ko ba yow mal xiyaam, kii mu ngi wax ay bal. Yéen wéru leen, yéen seen xel yi fu mu ne, seen xel yi fu mu ne.